عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Centre bi di def ay formation yu am solo. Mbooloo mii ñuy gis nag mooy promotion bu mujj bi, ndax ñoom yëg giñ yëg ne liggéey bi amal na leen solo lool lool, tax na at mu jot su waxtu wi jotee ñu dàkk waxtu wi ngir ñëw fi siyaare sëriñ bi, wan ko seen ab liggéey, waaye sant ko ci lu am solo lii mu leen defal. Ndax jàng day loo xam ne ku la ko yombalal rek amoo fayam, rawatina nag xarale yu bees yi nga xam ne nit ñee ngi de nit ñi fay ay millions ay millions. Loolu yaakaar naa ñii di liggéey ci nouvelle technologie yi xam nañ li may wax. Formation boo jàpp ne TIC yi mooy de l'information et de la communication yi, boo ci xalaat rek ñu ngi koy defee fii ci centre bi, te lépp gratuité la, maanaam amul joxe dara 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 dara, lépp gratuité la. Nga xam ne 2014 ba léegi formé nañ ci 8345. Nga xam ne diggante 2023 ak 2024, 625 dolleeku nañ ci. Kon daaw bi ñuy taxaw di def bis bi, ñu ngi tolloon ci 7000 et quelque. Ren ñu ngi toll ci 8345 ñoo xam ne formé leen ci diggante bureau informatique, maintenance, assemblage, réseau informatique, programmation visuelle, infographie, management, leadership, entrepreneuriat, transformation agroalimentaire, saponification, javelisation. Donc transformation yi moom, li ñuy wax ne weddi gis bokku ji, ñu ngi ko présenté fee, mu nekk ay xeet yu bëree bëree bëri yoo xam ne soxna yi si diggante 3 fan yi lañ ko defar ci njiitul ku ñuy wax Sophie, muy directrice su CREI bu Pout, nekk fa formatrice. Ndax lii saa yu amee tamit dañuy xool ci yeneen CREI yi, ndax CREI yi 24 la fi ci Sénégal yépp. Kon bu sëriñ bi jëlee liggéey bu mel nii indi ko fi, ñu gis njëriñ li muy def ci dëkk bi. Ndax tey su fekkoon ne ñi fi jaar boobaak léegi ñëpp teew nañ, yaakaar naa fii kenn du fi xaj. Waaye dañuy def at mu jot promotion bu mujj, nga xam ne su at mi tàmbaliwaatee, promotion bii mooy ñi nga xam ne bu ñu paree ci lii, kenn ku ci ne dinañ la jox sa attestation buy wane ne formé nañ la ci domaine bu précis, boo xam ne attestation boobu mooy wane ne lii ñu la defal, wax dëgg fa Yàlla am capable nga pour def ko. Dëkk bi it am na ñu ci bëri ñoo xam ne xale yi buñ génnee fii dañ leen di mën a jàppale ci seen wàllu comptabilité, ñi di leen jàppale ci côté infographie, ñi di leen jàppale ci côté yu bëree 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 bëri, ba ci multimédia rek ci tënk. Kon muy àdduna boo xam ne lii mënu fee ñàkk, te centre bi aussi fexe na ba participer ci informatisation Daaray Kaamil ci taxawaayu monsieur Diatta ak université bu Mambay, waaye lépp ci taxawaayu Cheikh Bassirou Mbacké ibnu Sëñ Abdou Khadir, ñu ànd ceeg sëñ Moustapha Diatara liggéey ci liggéey bu am solo. Centre bi nag di ubbi loxo, moo tax tey ñuy organiser lu ñuy tuddee journée porte ouverte, mooy journée boo xam ne dañuy bëgg dëkk bi gën a xam lan mooy centre bi, gën fee ñëw, gën cee jëriñu, ndax mu am taasir te commencé na ko cee am sax, ndax dañuy former sax ay professionnels. Yaakaar naa séminaire bu ñu fi mëjjee def, ay directeur d'école la, ñu leen di lu jëm ci wàllu management ak leadership, mooy nu ñuy jiitee aw nit, ndax jiite dafa mës a jafe, rawatina ci jamono ji nga xam ne jamono mondialisation la, jamono technologie la, jamonoy jamono yu bëri dafay changer ci ñi ngay jiite. Comme am xam-xamu njiit ci ñi nga xam ne ñoom ngay jiite, loolu dafay doon làmp ci yow, ndax dafay soxla nga am ay alaat, muy ay outils, am ay technique, am ay compétences yoo xam ne mooy tax li nga bëgg nga mën koo def. Comme centre bi ñëpp a ngi ciy bénéficier ñu daara yi, moo tax ñi ñu Fi mu nekk nii am nañ 300 personnes yoo xam ne dañoo inscrire, nekk liste d'attente te amaguñ, ndax machine yi tamit dafa manqué. Moo tax ñoom it xam naa bu ñu jëlee kàddu dinañ ci gën a ñëw wax sëriñ bi jàppale na leen ci, ñaanal leen ci, ñu xoolit nan la ñuy fexee ba mu gën a yaatu, ndax ñoom it bëgg nañ centre bi lool lool. Te it fi ñuy tëjee rek mooy dañuy sant ñi nga xam ne mooy ministre de l'enseignement supérieur Diouf ak madame Ndeye Yacine Gueye di daaju ministre bi, suñu coordonnateur monsieur Toumani Doumbouya ak monsieur le maire Abdoulaye Ka, di remercier bu baax tamit gestionnaire bi muy Youssouf Der Diatta, di jàmbaar ci liggéey bi, ak formateur yi Mourtala Lo ak secrétaire Kadia Sow. Ñoom tamit ay assistante lañ nekk ci biir centre bi. Wax nañ ko ak nekk directrice CREPOUT, moom moo doon formé xale yi, jigéen ñi ci transformation yi. Xam naa sëriñ bi buy wàcc dina ko xool, ñaanalaale leen. Kon su ko defee ñuy santaat bu baax tamit Babacar Sadikh Diop, moom tamit nekk gestionnaire CREC bu Bambey, mais chaque année day ñëw tamit jàngal xale yi li jëm ci wàllu maintenance pour defar leen renforcement de capacité. Ñuy sant tamit ñaari monsieur Diédhiou yi nga xam ne ñoom ay représentants lañ ci programme école entreprise. Ñoom tamit xam naa dinañ gën a ci suba def nañ ay sensibilisation ci élèves yi, ndax it liggéey bu am solo la ñuy def. Waaye aussi di sant sëñ Cheikh Fall, coordonnateur des enseignants et directeur de Touba et environ. Kon daal ci tënk, loolu moo nekkoon présentation bi ñu doon def. Su ko defee ñu jox seen président mu wax tënk rek. Su ko defee ñu jox sëriñ bi kàddu mu ñaanal ñu, ndax li koy xaar dafa bëri. Comme bismillah, sëñ Cheikh.
Ginnaaw ba ñu nuyee sang bi tedd bi, Sëriñ Bassirou Mbacké Ibnu Sëriñ Abdou Khadir Mbacké, ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi loolu te ànd ko wér. Duñu jóg mukk ci ñaanal la, duñu jóg ci mukk ci topp la, duñu jóg mukk ci bëgg la, ndax da nga def ci ñun loo xamante ni njortoon nañ ni danañ dund ba wuy ji te xam-xam boobu du nekk ci ñun. Ndax centre bi Touba yàgg na fi lool, mais bi mu fi ñëwee yow yaa ko fi indi, te jàppoon yortoon nañ ni soo teewoon sa loxo comme ni ñëpp defee, njort nañ centre bi di ñëw. Ndax centre bi ci sa tur la ñëwee, ci sa kër la nekk, yaa yor ña fa nekk, formé ña fa nekk, te it insister ci dongo daara yi nga xamante ni ñoo nekk biir Touba, doon ay ndaw jàng alxuraan ba wàcc ko, ñëw defaat formation informatique. Te bu njëkk njortoon nañ ni informatique dongo daara bokku ci, te tey dongo daara yi ñoo ci gën a bénéficié wu fii ci Touba. Te centre bi nii muy doxee wane na ni Touba lu am cër la ci dëkk bi, ndax bi mu ñëwee ci Touba, sart yi nga xamante ni moom la Touba di doxee, moom la centre bi doxee par rapport ak yeneen centre yi nga xamante ni bokk na ak ñoom. Te liggéey boobu it moom moo ko liggéey, ndax wàllum état dafa am programme, mais sang bi dimbali ñu ba ñun ñi nga xamante ni ay taalibe lañ, centre bi di ñu jàngal te di ñu yar. Mbakke, ñi ngi amaat mbégte bu baax di feddalaat suñu kóllëre ak yow, te di la ñaanal bu baax suñu borom yàggal la fi. Ndax centre bi bi mu tàmbalee ba léegi ren mooy 10e édition, 2014 ba 2024. Kon loolu 10 at yàgg na. Mosoo tàyyi benn yoon te mosoo sonn benn yoon. Saa yu la centre bi soxlaa, Mbàkke, dañ lay gis nga ñuy jàppale ci lépp. Ba dem nañ sax ñun ba léegi ñi nga xamante ni ñoo say taalibe, doon say nit, doon say xarit, doon say soppe, pare pour engager wu pour jàppale centre bi. Mën naa cee lim Serigne Jili Ñang, kenn Serigne Touba. Moom depuis la dégg centre bi, programme bi nga xamante ni am na ko, muy machine yi fa manqué, muy table yi fa manqué, muy yenn yi fa manqué yëpp, mu pare pour jàppale pour centre bi ngir sa jëmm, ndax bëgg la rek a tax sëñ Jili engagé wu noonu pour jàppale centre bi. Te am na ci yeneen i membre yoo xamante ni ñu ngi ci biir centre bi, doon say nit, doon say taalibe, bëgg la lool Mbàkke, ba lépp loo xamante ni sa ndam la, dañuy bëgg mu kawe ca kaw. Te incha allahu rabbi, Mbàkke, lépp loo teg sa loxo ci kàttanu sëñ borom dana jëm ca kaw. Ñoo ngi santaat bu baax monsieur Diatta, ndax moom ba mu ñëwee ci centre, ba ñu nekkee ci centre bi léegi moom lañ fi xam te moom lañ fi fekkit, te mi ngi ñuy jàngal jàngal boo xamante ne ànd nag yar, ndax dañuy yar ba noppi di ñuy jàngal. Ndax bari na ci loo xamante ni centre bi amugu ko, mais moom mi ngi koy xeex dem du ko indi, muy formation yi nga xamante ni sëñ Xaadim Ba, sëñ Xaadim tudd na ko léegi, muy centre yoo xamante ni xale yi def nañ ko ci une semaine. Te liggéey boobu tey moom moo ko def. Te su ko neexoon, su toogoon ne man damay jàngale rek, ja njortu naa ni formation yooyu xale yi duñ ko xam, mais moom moo ko def, xëcc ay nitam, woo ay nitam, ñëw pour xale yi seen xam-xam gën a yokk. Mbàkke, Moussa Diatta mi ñaanalal ñu ko, santal ñu ko, mook Kaja Saw ak sëñ Moutala Lo ak sëñ Ousseynou Bousso mi nga xamante ni dem na moom it. Ñoo ngi koy ñaanal sëñ borom fa mu nekk dafa ko tawféex, ndax bari na ci xale yoo xamante ni xam-xam bi nekk ci moom, moom moo ko def ci ñoom. Kon Mbàkke, suñu kàddu tey moom du kàddu lu kàddu sant ak gërëm, ndax bëgg-bëgg yi ñu amoon muy ay machine, bëgg-bëgg yi ñu amoon muy ay table, bëgg-bëgg yi ñu amoon muy yokk suñu formateur, bëgg-bëgg yi ñu amoon mooy yokk suñuy xam-xam ci biir centre bii. Fe bañ la ko waxee Mbàkke, ajuma bii jàll rek ca mujj, sànq bi ma ñëwee di la nuyu, wax nga ma ko na ma incha Allah jox naa ko koo xamante ni mi ngi koy saytu ci kàttanu Yàlla, balaa yàgg dara lépp li nga xamante ni centre bi soxla woon na ko, sëriñ bi nee na dina ci jot ci kàttanu Yàlla ko baaxam. Kon Mbàkke, ñi ngi lay ñaanal nga yàgg fi loolu te ànd ak wér. Suñu kàddu nag mënul gudd, ndax cant cant rek la, lépp ak bëgg la, ak wóolu la, ak doyloo la, ak yaakaar la rek Mbàkke la ñu am. Yàlla sa taxawaay yàgg, barke Alxuraan xasida yi. Jërëjëfati Serigne Touba, jërëjëfati Serigne Touba. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Kàddu yi am na solo, yàlla na Yàlla barkeel. Comme ñu jox sëriñ bi kàddu yi rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokku jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm ci jotaay bi nga xam ne baaxoo ngeen di ko def at mu jot, ginnaaw boo xam ne ubbi woon nañ ko 2014 te jubluwuñ ci dara lu may liggéeyal ko Serigne Touba, ndax dëkk bi moom Serigne Touba moo ko ñaan suñ borom ba suñ borom may ko ko. Mu waxit ne wajbu lahal xayra min al jihaati as-sitti wakfiha anil afati wa risqaha ci hal atyab al xalaali fi l usri wal yusri ala tawali. Wax ko fu bëree bëri. Kon ku ne da ngay jéem rek lu ne ci sa xalaat, loo jàpp ne war naa amal njëriñ dëkk bi nga def ko fi. Loolu képp lañ ci jubloon. Moo tax pàkk bi nga xam ne moom la nekkoon kër la woon, ma jënd ko bëgg ko def këru gan, waaye bu Yàlla defee xalaat bi dikkal ma, ma toppatoo ko ba mu sotti ba def ko addi Sëriñ Tuubaa, ngir xam ne yëf Sëriñ Tuubaa. Kon ñi ngi ñaan mboolem koo xam ne jaar nga fi, ndax lii dafa bokk ci li suñ borom santaane, mooy di jéem a góorgóorlu ci liggéey, ndax liggéey dafa bokk ci jaamu Yàlla, ndax bokkoon na ci li tax nit ki diineem ak ngorom mën a ñoŋ. Kon loolu fu àdduna toll rek, lépp luñ ci mën ñëpp ci war a jàpp ngir jàppale ko ñi dëkk ci dëkk bi, ngir xam ne Sëriñ Tuubaa fàggu na fi lépp. Kon nag ku ne war ngaa ñaan bokk ci ña ñaanook Sëriñ Tuubaa du nangoo ci yow. Loolu képp di jublu, waaye amul leen luñ ci sàkk lu weesu loolu. Te Sëriñ Tuubaa kasbul xalaali bari na lool fu mu koy bindee ci ay mbindam. Kasbul xalaali mooy sàkku lu lew, ndax jaamu Yàlla sax balaa yóbbu ci nit ki faw nit ki di jëfandikoo lu lew. Kon nag comme àdduna noonu la baaxoo, kii day nekk ab baykat, kii nekk commerçant, kii nekk kuy liggéey ci jeneen fànn, mooy tax kenn ku ne di mën a jëriñ sa morom. Li yattaxisa ba'duhum ba'dan suxriyan. Kon ñuy ñaanal mboolem koo xam ne ñëw nga fi ngir sàkku xam-xam boobu, Yàlla na suñ borom barkeel sa xam-xam. Naa xam-xam baax na, waaye xam-xam boobu njëriñ di am. Ba demee ci Masaalikul Jinaan bari na fa ko Sëriñ Tuubaa di tudd, ba fu am na fuy misaal di wax ne inna allazi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afna al funun. Nee na ci bari xam-xam te xam-xamu àndut ak ragal Yàlla boobu du xam-xam bu am njëriñ. Kon xam-xam bi ci ëpp solo mooy bëri bi lay jëriñ ci sa adduna, waaye li ëpp solo mooy jëriñ ci sa ëllëg, luy ñoŋal sa àllaaxira, di ñoŋal sa adduna. Kon ñu ngi leen ci soñ bu baax te fas ko yéene gën a ànd ak yéen ci yéene ji nga xam ne am ngeen ko ci liggéey bi. Di ñaan ci barkeb Serigne Touba, Yàlla Serigne Touba gën leen a kàttandu, gàttandu leen ci liggéey bi, defal leen ci ndimbal ak tawféex ba ku ci jóge ku ne nga am barke, barke bi topp la. Loolu itam kat fàggu te rafet nañ ci jortu, ndax Touba moom Serigne Touba fàggu na fi lépp, ñaan na fi lépp ba suñu borom nangu na ko. Kon li ci des lépp lu waaye du ci waaye def te sellal ko ànd ci ko seefa bu dogu nag, Suñ borom bala ci gën a dimbali, gën la ci defal tawfeex bu baax a baax. Te ngeen xam ne lii itam bokk na ci li war nit ki ci am réewam, mooy kenn ku ne xam ne la lay tax sa àdduna defaroo, sa àllaaxira defaroo, loola des na la teg ci yoon, waaye loolu warteefu nit ki la ci boppam. Kon kenn ku ne ndegam Yàlla def nañu ci jaar ñëpp ay ndaw lañ. Kon li may faral di wax rek, yoonu murid yoonu xam-xam ak liggéey la. Ñu nangoo sonn lañ, sëñ bi faggul leen ko ba mu yomb ci ñoom. Kon boo xoolee ñi fi nekk rek nga xam ne kon dëkk bi soxla na lu mel nii, ndax nit bu amul formation pour commerce rek la ma def wala mu bay, te mbay mi it bu àndut ak formation lañ ca war a xam doo ko ca xam. Kon lii itam ñëpp la war. Kon ku ci Yàlla defal kàttan nga mën ko rek nga def ko ngir jëm koo dugale sa loxo ci liggéey ko Serigne Touba ca ndaw ñi ci dëkk bi. Ndax dëkk bi Touba dëkk la boo xam ne waxuma ñi jógee ci seen dëkk di fi toxu si, waaye at mu jot ñiy déclaré di juddu rek dem nañ ci 50,000 nit. 50,000 nit nag fu ñuy juddoo at mu jot booleeg la fa nekkoon ak liy toxu si waat bàyyi ko seen dëkk ñëw fi, loolu bu àndut ak la mu war a ànd rek bu yàggee dana jur musiba métti métti. Moo tax kon loolu itam dañu xam ne responsabilité yëpp la, lépp lu ci waay mën a def rek war nga ko jël, te xam ne yoonu murid lii seen bàkk wi gën a baax mooy lu mu doon rek dañ koy song ku ñuy fekk si leen ci. Loolu yoon noonu la baaxoo def. Kon loolu dañ leen ciy gën a soññ bu baax, ñu gën koo def seen yitte, te xam ne fu yoon wi àgg rek loolu ko fa àggale. Kon itam lu la Yàlla defal tawfeex, bokk ñu bokk Sëriñ Tuubaa amul kenn koo xam ne mën nga koo fay sëriñ bi. Yaakaar gi ñu ko yaakaar nag lay wax, waxuma bokku deret, ndax sëriñ bi moom la cay jariñe mooy pëstéef bi ak gëm geeg dëggu gi jëm ci moom. Waaye kon ñu ngi soññ ñëpp leen ci ñaax te leen ci ñaaral ci barkeb Sëriñ Tuubaa, Yàlla suñu borom gàttandu leen ci, defal leen ci ndimbal tawfeex, te ko fa jógee rek mu am yokkute ci boppam, xam-xam bu fi waaye jàngate Yàlla barkeel. Kon suñu Xaadim ñu ngi leen di sant bu baax, yéen ñi nga xam ne yéen leen tegoon liggéey bi ci seen loxo, ngeen àndoon ko suñu Fallou Bousso bu mu wàccee itam ngeen wéyal liggéey bi. Ñu ngi leen ciy gërëm bu baax ak suñu jaate ñi nga xam ne moom ngeen ko àndal ak suñu Basiru ak mbooy bokk taalibe bi yëpp ci yitteeg Pastef bi ñu ci am. Ngir tudd gi ñu ci tudd Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa moo tax ñu am ci yitte ak am ci yaakaar. Yaakaar ji nag Sëriñ Saliou daan wax ne yaakaar ju tas miinu yoonu kër Sëriñ Tuubaa. Kon nag na ngeen ci rafet jot bu baax te xam ne loo ci bëgg rek bu àndee ko sellal Yàlla dana ko defal ci barke Sëriñ Tuubaa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, comme ne ñëpp tàllal fas ci seen aajo, ñu ñaanal seen mu yàgg lool te
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.